Si imaam. Mu ne wa min surati imaam, bokk ci sart imaam, an yakuna mooy mu nekk sakana góor. Mu ne imaam góor la war a nekk, musliman jullit mooy fa war a jébbalu, xaqil aji am xel, du nekk ku feebar, baalix aji jën mag mooy xale du jiite, xaalim aji xam mooy nga xam ne war naa xam bi ma xam si nga xam laa tase du wér as salaatu mooy nga xam ne du tax julli gi wér dana ko xam ilaa bi lu nekk ci moom min xiraan jàng mooy moom war naa nekk ku jàng ci alquran wa fiqin ak fiq. Mu ne fa war a jàng alquran ak fiq. Mu ne fi niqtidaa ndem roy nga bi imaam si imaam soxla bàyyi topp mu leer la ñaan na nag mu kaafir yéeféer aw imraatu wala jigéen aw xunsa wala ngoona ngaana aw muskilun aw xunsa muskilun wala ngoona ngaana aw maññun wala ku nu jinne aw faasiq wala kàccor. Mu ne nga doon ngaa ñëw fekk imaam bi nga julli nga roy si moom, nga mu leer na nga dem ba ci kanam mu leer na yow ne imaam bi yéeféer la wala jigéen la wala góor jigéen la wala ku feebar wala naafiq la aw wala xale la. Mu ne aw faasiq wala naafiq bi jaari si aji daw. Mu ne naafiq ma xam ne fay daw aw sabi wala xel lam yëpp la ko jot alol ma gént am moo dis ndax aji tooñ na taamada tayu alata toj wala nga tooñ sa tayu. Mu ne bata yàqu salaatu jul wa wajabar war na àlleka sariyaat baam. Mu boobaa nag war na la nga baam ndax yow xamoo woon ne imaam bi ki yéefar wala jigéen la, waaye mu boobaa war na nga baamu ak julli. Mu ne bi saf safun ba tey salaamatu i aadaay cër ak mucc ak cër. Mu ne soppun imaam mooy cëri mu wér lil imaam ñeel imaam wa tuxuru sif noonu ci imaam ñun sif ci imaam mooy imaamatul aqta imaam mun dagg sàkkar mooy loolu ñu ko sib imaam boo ñu ko sib wala asad ak borom asar wa saahib sarat ak borom sarat. Mu ne boobu imaam boobu ñu ko sib waman ak nga xam bii nekk xuroon ak goom li say ñi aji wér. Mu ne nga xam ne faam ay góomit kooki ñu ko sib wa imaamatu ak imaam man nga xam yukro sib non ko. Mu ne wa yukro dun sib ba tey lil xas yi ñeel imaam bun tàpp. Mu ne kooki sib na ko mu jiit wala axlaf ak borom laat wal maawoon ak imaam bu nu gumb wal mbajulaat ak imaam bu nu réere mbir mu imaam bi yoo xamoo ndax góor la wala jigéen wala yoo xamoo ndax yéefar wala ndee na xamoo dal ay mbiram. Mu ne kooku du dagan ñu ko sib mooy mu jiit. Mu ne wala sina ak doomi njaal mu ne moom ñoo si mu jiit wala abdi ak jaam fil fara si julli fara. Mu ne jaami ñu ko sib mu jiite julli farata. Mu ne anjàkko nem ne anjàkko mu nekk imaam raatiban imaam raatib mu si mu nekk si julli far imaam raatib bi di xalaa fi naaf si wute naaf. Mu ne loolu nag wute nag naaf fii noonu naa naka moom laa tuuroo dunk si biir ay jën ci benn minum si ñoom. Mu boobaay ñu ñëpp duñ sib ñu jiite naafila. Mu ne wataji duna dagan dana dagan imaam silmax. Mu ne imaam silmax dana dagan mu jiite wala mu xaalib ak imaam bi bu nu wuute furoo ci bàkkaar mooy ma nga xam ne bokku leen fi ngeen sukkandiku. Mu ne boobu dagan mu jiite wala yi niin ak cuune. Mu ne kooki dagan na mu jiite wala mu des na borom jusaam. Mu ne kooki dana jiite. Mu ne illa anja santar am lu dafa tar jusaam waaye fekkee jusaam fa gën a tar boobaay dagan mu jiite. Mu ne wayaddura muy lor wayaddura muy lor ma man ka xam ne xafi mun si gën a fi yu naxaa na rampalata anoom ci na sori anum ci mu boobaay na sori. Mu ne boobaay du dagan muy jiite. Mu ne wayaddura dana dagan wala maamam ko ak maamam mooy ki imaam jiite. Mu ne dagan mu ko gën a koy imaam wala maamam ko ak maamam xala imaam si imaam. Mu ne dagan mu gën koy si imaam bi wala bi satin doonte ab teeg. Mu doonte ab teeg moom mën naa yëg ci kaw imaam bi ne suuf. Mu ne loolu dagan. Mu waaye wala yéen du dagan nag li imaam yi imam waaye nag du dagan ci imaam aloolu koy xala maamam mi si maamam ilaa bi tayyit lu si lu nekk ke sebre ni ke sebre woon naa ak mu ne boobaay nag daganu ci imaam mu gën a koy maamam moom lu dul dara lu ko mel ni sebre ak yu mel ni noonu mooy na xam ne la mel ni saaru meetar rek du ko àgg sa loxo yi ni nga ko kiyee nii. Mooy lu mel ni ab sebre rek la lu ko may mu gën koo koy maamam. Mu ne win xat leen jublu nag al imaam wal maamam ak maamam bi wala wi si kon al kibir rek batala yàqu sa jëmal fekkee ne imaam bi wala maamam bi seen koy duñu say gis ak réer bi boobaa seen julli yàqu. Ba tey mu ne wumin surati maamam bokk ci sarte maamam bi an wenn mooy ngi yéen alif si daa roy. Mu ne maamam bokk sarte mooy nga yéene fas yéene naa roy bi imaam si imaam. Mu ne fas yéene naa roy si imaam bi. Mu ne bokk sarte maamam.
Mu ne waaye wala yu sart defum sartal fi ak imaam ci àq imam, waaye loolu sartalum ci imam mooy mu yéene il an yan we mooy mu yéene al imaamat imam ila fi arbi masail lu si ñeenti masail. Mu ne imam daganu mu yéene lu dul si ñeenti masail yi la dagane mu yéene ne fas yéene naa jiite. Mu ne fi salaat jumaa julli aljuma moom foo ko yéene, wa salaatu jami ak jullik mbooloo foo ko yéene, wa salaatu xalf ak jullik ragal mu ne foofu it foo ko yéene, wa salaatu istixlaafi ak jullik wuutal mu ne foofu it foo ko yéene, wa salaatu mu dale baatam dana si ñoom farlu jamaate ngën la mbooloo xalaa xilaafi su wuute fi saalik si loolu. Mu ne wa yustahabu sopp na ba tey taxdiimul sultaan jiite borom kowe fil imaamati imam. Mu ne booy seet imam na seet nga xam ne kowe na, su ma rabbu mal topp nga seet borom kër. Mu ne boo xamutee ko nga seet borom kër. Su ma mustaati mu ne topp ci booy bi yu xaj muy jiite xalaat maalik ci buur bi. Mu ne su ma saa topp nga topp ci ba tey fil fiq di borom fiq. Mu ne boo am na nga xool borom fiq xam jàngal fiq. Mu ne su ma saa topp mu aji dolli fil hadis si hadis mooy topp xam ne jàng na ay hadis. Mu ne su ma saa topp nga dolli fil xaala mooy ko jàng alquran. Mu ne su ma saa topp nga dolli fil ibaada mooy nga xam ne mu fay jaamu Yàlla boo amutee yi. Mu ne su ma mu seenu topp nga kii rafetal ay rafet fil islam lislam, boo amutee ko nga seet kii gën a rafet lislam. Mu ne su ma suuna sopp kii gën a sopp borom parce que mu ne boo amul nga sopp ki nga xam gën a am parce que su ma jamilu xel topp kii gën a rafet bind, su ma xasnu xuluq topp kii gën a rafet jukko. Mu ne boo amul nga xool ki gën a rafet jukko. Su ma xasnu libaas topp ki gën a rafet julli. Mu ne boo amul nga xool ki gën a rafet julli kii yére. Man kaana ka nekk loo ñu xaqun xaq dëgg fi taxdim ci jiit fil imaamati imam, mu naqasa mu wàññi dara xan darajaati ci darajam ka rabbi daa ndigi borom kër in kaan nem nekk na abdan jaam aw imraan wala xaw xayri alim lu daaji xam. Masan si misaal fii noonu nag mu saab sopp loon ñel ko an yestas ne ba mu xuutal man nga xam mu aal moo gën xam ne si moom wala aal moo gën. Mu ne boo waaye fekkee borom kër gi moom jàngoon te kii bi jàng na, jaam bi jàng wala kenn noonu, boobaa dagan mu changé kenn si nga xam ne.